Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Patriotes yi, xaw ma yéen a ngi suivre li xew Conseil constitutionnel, xaw ma suivre leen ko, mais di leen wax rek ni depuis ci suba ba léegi parrainage yi jàll, ñëpp a jàll ba mu des Maître El Hadji Diouf. Maître El Hadji Diouf rek moo jàllagul. Moo tax je me suis posé des questions, ma ni gars yi, xaw ma pression bi la, pression bi depuis ci week-end bi, pression bi ma doon demandé pour opposition bi def ko ba gars yi def ko, conférence de presse yi, affaire taqaajoo, gars yi di génne preuve yi, coow li bëri, xaw ma moo leen jàpp wala dañ changer logiciel bi ci diggante bi, xaw ma ndax dañoo changer logiciel bi, ndax dañoo indi fichier électoral bu bees, xaw ma, mais daal am na lu xew ba fi mu toll nii. Menn Maître El Hadji Diouf la ñu invalidé. Même ki sant war di nii nga xamante ni presque 30 et quelques mille la waroon a valider sax, la waroon a dolliwaat sax, jàll na. C'est-à-dire Malick Gakou, Idrissa Seck, Pape Djibril Fall, Serigne Mboup, maanaam ñëpp ñi jàllagum tey, ñëpp a jàll pour l'instant ba mu des menn Maître El Hadji Diouf moo jàll. Affaire bi nag man dafa ma interpellé, dama ni ñii soit dañoo changer logiciel, wala dañoo indi beneen fichier électoral, wala dañoo mettre à jour seen fichier bi, tax coow li dafa bëri woon ci ñoom. Ba pare am na observateur Nations Unies, xaw ma kii yónnee nañ ay observateurs yi war a ñëw Sénégal, xaw ma loolu moo tax ñu changer affaire yi, wala boog dofuñu, parce que xam nañ ni Sonko dina am candidat, xam nañ ni Sonko dina am candidat, xam nañu ñi ñu nar a recalé ñi ñëpp ci coalition Sonko boobu lañ jëm si. Imaginez Sonko am candidat, moo xam Habib Sy la, moo xam Diomaye Faye la, moo xam Cheikh Tidiane Dièye la, wala moo xam sax Boubacar Camara la, comme ci munti doon. Imaginez Sonko am candidat ni diw mooy candidature candidat am, ñu tere Bougane bokk, tere Aïda Mbodj bokk, tere Malick Gakou bokk, ñooñu ñëpp tourné ñëw ci coalition ki Sonko jiital. Amul ba fu mu jëm. Deuxième tour lañ ko yóbbu kon direct, c'est-à-dire élection du dem deuxième tour, c'est-à-dire directement dañ ko yóbbu deuxième tour. Xëy na toog nañ ñu ni hey, ñii ñëpp bu ñu leen invalidé ba ñu dem ci ki xam te ne moom la Sonko di tànn, musiba am, donc nañ leen valider ñoom ñëpp. Ñaar yooyu rek a mën a nekk: soit ñu toog guddi gi waxtaan, ñun nañ def nii, xam nañ ni Maître El Hadji Diouf di dem ci coalition ki Sonko di jiital, ñu invalidé ko. Yàgg yàgg bu ñu ko invalidé ci parti nguur gi lay dem soutenir candidat nguur gi, wala mu dem moo xam nu muy def anyway. Mais ak lu munti am, am na lu xew, parce que ñëpp a ngi jàll fu mu toll nii. Diomaye nag àgguñ ci ak ñeneen, mais pour l'instant Maître El Hadji Diouf kese lañ bloqué pour mu jàll. Soit dañoo changer logiciel, wala coow li, pression bi jàpp leen ñu def yi fi nit. Kon li ñu doon def ñoom ñoo ko tey, parce que instant yi bari invalidé wuñ kenn ku dul Maître El Hadji Diouf, wala ñu ni hey, ñii ñëpp bu ñu leen invalidé ci candidat bi Sonko di tànn lañ jëm. Donc bi yeboo ñi ci ëpp doole wala ñenn ñi nañ leen may ñu jàll. Moo tax ñu ci bëree bëri jàll, parce que ñu ñëpp foofu lañ jëmoon ci coalition bi ki Sonko di jàppale, c'est sûr et certain. Te coalition boobu Amadou Ba du ko attan. Donc ñii lu ñu def ñoom ñoo ko tey. Mais ñuy ñaan Yàlla ba léegi rek, Yàlla na Bassirou Diomaye Faye jàll. Ñu ngi xaar, ñu ngi ci am yaakaar, parce que ñi ma gis ni ñu jàll, franchement jàpp naa ni gars yi dañoo defaraat seen logiciel. Man loolu laa jàpp, wala boog dañoo ragal coalition bi.